Hi guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, kon yow Kheucha, kon sa trophée ba ne dangaa fay table ñu doog la ko jox. Ah wa man Sénégal ni muy déroulé jaaxal na ma de. Waaye yéen sénégalais yi daal, yéen bu leen nit fayul daal du ngeen ko jox trophée. Yéen a bon kay, soxor, iñaan, iñañati. Kon daal yéen seen star yi ngeen jox trophée yépp dañoo fay table ngeen doog leen jox trophée. Du samay kàddu de, maa ko dégg kay, explication bi leer nañ ci samay nopp. Jimbooree génn expliqué nag mu doog a clair. Xam nga Jimboor yi moom ay chronique am dafa neex, te booy déglu da ngay xam li xam li xaw Sénégal. Ah waaye yéen a ñàkk dignité ak personnalité nag. Jaaxaloon na ma nag ndax Kheucha nag yow xale bu dooj nga nag, wax dëgg fa Yàlla. Jàng nga, dooj nga, da ngay soli biling biling, da ngay sañse, xarañoo fi xarañ guñ lay joxee trophée nag, déedéet. Wax dëgg fa Yàlla. Te nee naa la nag Diva Saliou mii nag trophée bi nag maa ngi doog a xam. Yéen yaa xayti mu laa naa yéen trophée luñ ciy jënd. Yow kay nit ñi bu ñu gisul sax xarañte ba jox la trophée, loo ciy jënd di yàqab xaalis? Yow xaalis ba nga joxoon ko daara yee ko gën. DJ Yves a ngi nii di def association dimbali daara yi, munoon nga ko faa yóbbu. Yow kay Diva Saliou nag, yow kay yaa ngi doog a wax li tax Maam Ndiaye Savon yekk la Njaajaan Njaay. Ah ndeke yow trophée ba dangaa dem jënd table. Dégg naa table ba nag boo joxewul 2 millions, ah kon man du ma am trophée, ndax man dama nay. Man du ma am trophée ci Sénégal, ndax xam nga lu tax? Man xalaatoo ma joxe 100 francs wu Mali pour nga may décorer nag ci sama xarañte liggéey. E Maam Ndiaye yey kat ndekete waaye Diva Saliou, yow lu la jaral lii? Yow yaa xayti mu laa naa Diva, xaalis bi munoo ko woon a jël daa di dem ci daara yi dimbalee leen ko, wala nga ñëw ci DJ Yves mii nga xamante ne mu ngi def association dimbali daara yi nga jox ko ko. Waaye déedéet, yéen lu amul puukare njistal. Ah bu ko defee nag nga daal di woo say xarit ngeen ànd nag. Te Sénégal nag ànd jayante wet jëwante lii nii yëpp. Xam nga bu ñu àndee nii dañuy jayante, ñu naan waaw waaw yaa fi nekk, jokkor maajoor jokkar leen. Waaye gis nga bu ñu weetee ñooy jëwante ci seen biir. Diva nag lii nag man nag xaw ma ko woon, maa ngi koy doog a xam nag, mu ngi doog a leer ci samay nopp. Waaye yow yaa xayti mi laa naa kay, yow daa jar ngay joxe 2 millions pour am kii trophée. Trophée luñ ciy jënd? Trophée lañ ciy jënd. Ngeen bëgg a yëfu puukare ngis tal. Trophée luñ ciy jënd? Yow bu ñu xoolul sa xarañte ba jox la trophée, loo ciy jënd? Bëri xaalis da ko jar. Ku ci amati xaalis dee leen dem ci daara yi di leen dimbali. Waa dama ne Sénégal ndimbalam lu tax yeggul ci daara yeeg néew di doole yi? Sa xaalis boobu nga jël la joxe ci pour trophée. Fii daal benn trophée fi wóor muy bi Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan di ñëw di indi Europe de, ku fa xarañul kenn du la jox trophée. Lii kay yéen a ngi doog a wax nag Viviane bu bëggee trophée moom Europe lay dem. Ndeke Sénégal nii la ñu soxoree, iñaan, iñañati, du ñu décorer kenn tànka deewoo ñu teg la ci jàjj yi naan innaari laay wa innaa xiraaju xoon. Ñu daal di def seen as monument ne waaw nañ ko ko tuddee monument bi kay, nañ ko ko tuddee ndax moom waaw moom nekkoon na fi kii nekk. Yéen a bon nag te hypocrite, égoïste, naa feq, saytaane, fumiste, rambaaj, dimbaliwu leen kenn. Yéen a bon kay te soxor. Waaye lii xaw ma ko woon. Ah Diva nag yow yaa ngi doog a wax bu dee xarañ te Maam Ndiaye la gën a xarañ, moo la dàq jaay, moo la gën a mën a jaay, gën laa xarañ. Bu dee trophée yu ñuy joxe ci dëgg rek, Maam Ndiaye lañ ko war a jox. Waaye nag Maam Ndiaye jarut ngay wax ba sa gémmiñ di ci fuur. Yow kay nekkal ci li nga nekk. Nee naa la ku la joxul trophée Yàlla jox la ko, te trophée bi Yàlla nag moo jara ñaan. Maam Yàlla bu la joxee trophée rek nga bëgg. Xam nga trophée bi maam Yàlla mooy lan? Da ngay tàkk rek doomu sa fay. Waaye nit ku la décoré bu subaa nga ne kabaj ni lampe bu ñu taaloon mu fay fay kabaj ngay def. Waaye nee naa la doy ko trophée maam Yàlla moom nee naa la du fay te du jeex ci àddina. Bàyyi leen seen yëfu njistal yi ngeen nekkee, dee leen dimbali seen artistes yi, di dimbali ñi xarañ. Am nañu fi woy ba dem fay land, kenn mësu leen a décoré. Ay ñoom Fallou Dieng ñii kenn mësu leen a décoré. Ay ñoom Aline Mbaye Nder woy nañ ba dem fay land. Xoola Salam Diallo mi sax ndeysaan, Waly da koo dimbali, sagal ko, jëndal ko oto. Ah Sénégal yéen a soxor nag, iñaan, iña ñetti, yéen a mën a sakk jëf, yéen a bon kay. Trophée zéro, du ngeen dimbali kenn. Waaye yow Diva nag mere naa la de.
Sa xaalis boobu nga jëndee trophée bi, munoon nga koo jox daara yi, daara yi dimbali leen ci de. Xale yi sonn nañ de, taalibe yaa ngi yelwaan ci mbedd yi de. Wala nga dem sax ci DJ Yves mi nga xamante ne mi ngi def social, ngeen jàppale ko. Dee leen jàppalante seen biir. Yii nii yëpp ñàkk a jàppalante ci seen biir rek moo ko waral. Ngeen soxor, crise de jalousie nag di leen bëgg a ray. Tax du ngeen dimbali nit ñi? E ala kama sala na xira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Rox. Rox de lu mu bàyyil Bass Thioung da koo kii yekk na Bass Thioung Njaajaan Njaay. Nee na ko yow nga génn studio, wax na la nag, wax na la dëgg nag. Bas bu dëgg dee dëgg rek, ah, fukki sal ci sa sëy bii te fukki génn studio, wax na la nag, wax na la dëgg nag. Bas bu dëgg dee dëgg rek, ah, fukki sal ci sa sëy bii te fukki ci sa liggéey. Seen gaaruwaale yante yi ngeen nekkee da ngeen koy bàyyi. Gis nga ab sëy boo ko indee ci internet, sëy boobu du yàgg. Ñi indi woon seen sëy ci internet ñépp ñalee ngay tas, ñeen seen jëkkër yi di leen bule. Ñee bu ñu ko demee wax ba mu feeñ, ñu génnaat di excuse wu naan waaw waaw, jëndal na ma or, jëndal na ma saak, dugg na fii, génn na fii. Seen sëy yi ngeen di ñag bañ di ko génnee ci internet bi. Yow yaa xayti mu laa naa yàggoo sëy, yow looy dugg ci Rox? Rox de du ne kenn bàyyi naa la ak maam ya kii, bàyyi naa la ak Yàlla la ko maam Ndiaye Savon wax ne que ku ko tooñ moom, nee naa la waxuma la njàmpe kanam rek, waaye xoolal mbombu weñu kanam la lay bomb ci sa kanam. Ah yow Bas, loolu lu la ci dugal? Yow looy génn di gaaruwaale? Lan ngay wax te yàggoo takk jabar? Ana góor ak gaaruwaale sax? Góor day mat góor. Patak Youssou Ndour gii, demal nga jënd ci te tey sa jabar. Jëndal ci patak Youssou Ndour gi, wala nga dem ci jënd ci patak Mariasine may sa bige bi, boole patak organisé say sab say, jàpp sa njàmbur di génnee say son comme na nga ko daan defee. Waaye boo fi bëggee nekk génn di gaaruwaale ay Rox, e day génn wax la Njaajaan Njaay te doo ci mun dara, ndax Europe la nekk. Xam nga bu doon mu nga Pikine sax, mën nga taal sa oto fekk ko fa ngeen defante ko. Waaye moom mu nga Allemagne, te Allemagne balaa nga faa dem billet d'avion ngay jënd, yéeg avion wàcc. Bàyyi Rox. Rox du ne kenn bàyyi naa la ak Yàlla, ku ko tooñ jàmpi kanam la lay ñuus ci kanam. Man nag xam nga lu ma bëgg, waa Europe yi ngeen bàyyi leen nag ngir Yàlla li laay war a sol. Waa Sénégal am leen jom nag, am leen jom. Waaye yéen bët bu rusul sax toj. Yéen waa Europe yi chaque jour ñu génne yegg leen Njaajaan Njaay, wax leen seen bopp te du ngeen xam seen bopp. Ah yow nga ne da ngay génne dugg ci kii ba mu tuddee la, yow wax nga ba mu tuddee la fa nga yaaram. Looy génnaat di gaaruwaale, looy génnaat di wax? Fukki sal ci sab sëy te nga jàpp sab sëy te xam ne àddina bii lu fi waay di jaay. Bas fukki sal ci sab sëy waay bi dugalu boobu dama laa bëgg, bëgguma ñu lay yekk Njaajaan Njaay ma di ko dégg ci internet bi. Ah man Sénégal lu tax ñu ñàkk jom, bëgg a topp waa Europe yi di leen may importance tamit? Ah waaye yéen a ko defan. Nit ki boo ko laalul, touché woo ko, du la tudd, du la taas. Yow yaa xayti mu laa naa looy génne di gaaruwaale, looy wax buñ ne la waxal looy wax? Ah nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Bébé Binta, félicitation ba nga sëyee ba tey yaa ngi toog di sëy. Nee naa la jéeg da ngay mat jéeg, sa jëkkër mat la kilifa, nga toog ci sa ruq rek di sëy sa sëy, am personnalité ak dignité. Kenn gisagu la nag nga daa di génn daa di wax. En tout cas daal loolu kontaan nañ ci, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax a baax. Waaye nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Daba Sey. Dafa daal di génn wax lu am solo, mu daal di remercier jëkkëram. Daba Sey nit ku baax la, nit ku diiñ, nit ku am personnalité, nit ku am fullaak fayda, nit ku naw ah borom këram. En tout cas loolu ñun kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, ndax nee na moom dafa bëgg Mor Mané. Gis nga nit boo àndeek moom ba dara du dara, mu di la épauler, di la jàppale, di la mottali, da ngay génn wax ko. Am na góor ñoo xamante ne dépense bu mat sax duñ ko jox seen jabar yi. Góor ñi bu ñuy dem restaurant seen gel yi la ñuy yóbbu, bu ñu waree génn seen gel yi la ñuy yóbbu, nàmp seen weenu jabar yi ba mu wàcc mel ni baag. Xale yi nàmpatuñu ween ñi de, góor ñi ñooy nàmp weenu jéeg. Bu guddee ngeen nàmp seen weenu jabar yi, pamti pamtee leen ba mu mel ni ay lasper, ngeen teg leen nee. Bu ngeen waree génn dem restaurant complexe, sabgel ngay naan yoot yóbbu restaurant, toog daal table di lekk. Yow booy lekk doo tiit sa jabar ji nga bàyyi ca kër ga mu lay guddil di la bëccëgal, téyel la say doom, doo ko sagal tuuti yóbbu ko restaurant, waaye sabgel ngay yóbbu. Ngeen ñàkk jom, bon, soxor, iñaan, iñañati. Waaye en tout cas daal mention spéciale nag jëkkëru Daba Sey bii Mor Mané. Mor Mané li jabaram wax ci moom lépp dafa baax. Nee na moo ko épaulé ba mu am kër, Moo ko jàppale ba mu am na ñoo xam ne de buñ la takkee ngay liggéey, dañ naan la bàyyi liggéey bi pour nga torox ñuy doxaan. Xanaa xamoo góor bëggul ko am fulla ak fayda ak personnalité di liggéey. Boo amee fulla ak fayda ak personne, du am fitu dem di doxaan. Waaye gis nga, boo nee yàcc na yasar, atte woo xeex, dooroo fay woo, atte woo xeex, yëkkati woo yaasoo yasaroo, yëkkati woo tegoo, xool dañ lay yàpp nga lu jeex nga naan lii jeex na, nangam lii jeex na, di leen laaj, di leen bëgg a rey ak ab laaj. Amoo fulla ak fayda ak personnalité di liggéey, bu defee benn nga def benn, dañ lay yàpp. Te góor ñi ñu ngi hypocrite, égoïste, naa fekk bu ñuy dem restaurant wala ñuy may xaalis seen gel yi la ñuy may xaalis ak di leen yóbbu restaurant. Yow mi toog ca kër ga, mu nàmp sa ween yi ba sa ween yi mel ni baagu lasper yooyu, ah, tàppa sa taat yi ba nga jeex wow koŋ, kenn xamatul looy nurool, ñu teg la nee jël seen ab gel nag di leen jox importance. Waaye gis nga, góor gu ko ci bàyyiwul, loo yor mu ne fur mel naaw comme ngelaw lay def. Da leen dimbali seen njaboot yi ci kër gi ak seen jabar yi. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu daal di neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Le Soleil.